Waaye président Ousmane Sonko moo ma woo man en personne, man moom moo ma woo, woo na ma këram trois fois. Mu ni ma ku ma saaga bàyyi ko, ku ma xas bàyyi ko, ku wax si man la ñaaw bàyyi ko. Ma ne ko ah, noonu nga ko bëggee kilifa gi? Mënu laa ko bëggee. Ma ne ko voilà, man sama jaan wàcce na kon. Waaye man ma ne ko naa la xamal ñaari mbir. Ma ne ko maa ngi lay suivre nag, sama bët yi tegegul sa bët gi. Ma ne ko PM papa laa ko, ma ne ko maa ngi lay suivre, du ma la baax, du ma nangu nag ngay ànd ak ñu bon, waaye dinaa la protéger, dinaa la sàmm, dinaa la aar, dinaa la yiir comme ni ma ko daan defee. Ci loolu laa nekk, juguma si. Waaye bu ñu bëggee ne bu ñu saaga Ousmane Sonko, ñun patriotes yi, ñeneen ñi buux, ñeneen ñi ne waaw, génn leen ngeen tontu. Bu kenn tontu kenn si saaga Ousmane Sonko. Man PM moo ne ku ma saaga bàyyi ko, moom ko wax de. Ousmane Sonko moo ma ne Assane doom, ku ma saaga bàyyi ko, dinaa jëflanteeg moom. Waaye waxuma la jëflanteeg moom rek, waaye dina ko digaale ak man la ma ci tegal. Ma ne ko baax na. Ah, loolu kay wàcce na ma, sama jaar wàcce na. Waaye léegi nag mënuma gis sama frère am problème ma koy dollu problème, déedéet. Laminu Daaru, man bi ma gisee ñun convoqué Laminu Daaru, sama premier attitude mooy woo ko téléphone d'abord, masuwu ko d'abord, parce que yéenewuma kenn lu bon. Waxuma laa koo xam ne dafa bokk si man, bokk sama famille, mu bokk si bokk sama famille ñetti yoon, ñu bëgg Sonko, bëgg Sénégal, bokk feeñal bi digital. Waaye ginnaaw loolu yëpp tamit aussi maw tegal ko si ne ko bi nga génnee def sa sotti, man sotti après laa ko yëg, da ngaa juum. Juum bi nga juum mooy bul nangu mukk yenn patriotes yi naan la Lamine yaa fi nekk, Lamine waaw góor, Lamine jërëjëf. Déedéet, bu ko nangu de. Lamine Daaru, man mi la njëkk a saaga si patriotes yi, man la njëkk a saaga, man la njëkk a xas. Bi ma fi filmé oto bi asalayt, yéen patriotes yi yéen a njëkk a taxaw taf ma saaga suma ndey. Yéen man ba ma bàyyi yenn patriotes yi dafa yàgg. Ñeneen ñi ñi ma gis ñuy wax si man la ñaaw, ba ma leen bàyyee kuraa leen wan leen fii am sama bët ginnaaw, di leen xool, di leen suivre, boobu laa pare si ñoom. Ndax dañuy bubboo ne patriote lañu, du ñaay patriote, dañuy bëgg a yàq projet bi. Je pèse bien mes mots. Am ñoo xam ne seen doxalin bi ñuy doxalee nii du question de bëgg Ousmane Sonko, bëgg yàqal son excellence ak Ousmane Sonko. Ndax lii du defarul Ousmane Sonko, day yàqal Sonko. Ku génn wax Sonko lu ñaaw ngeen gën tontu, déedéet, d'accord ma de. Bàyyi leen ak seen i saaga, bàyyi leen ak seen i xas, bàyyi leen lépp, ñoom loolu lañ moomee. Borom càq du xeex ak baatu neen. Man loolu c'est archi faux. Damay tekki suma càq bi, tekki suma kër, ñoo jàkkaarloog yow. Man am na yenn parti yoo xam ne su may xeex ak ñoom, yoonu police nekku si, yoonu gendarmerie nekku si. Yenn patriotes yi may am na yoo xam ne su may xeex ak ñoom fan yi, yoonu gendarmerie nekku si, yoonu police nekku si, ndax dinaa ko jëflante ak ñoom. Ñoom ñooy partage say vidéo ëpp na la, waaye non booy, booy li nga wax mooy dëgg, booy barki Serigne Touba, booy Lamine yaa fi ne, Lamine jërëjëf, jël trophée jox la, jël nag coupe. Xoolal, dañuy jël coupe de, coupe la ñuy jël nii, coupe na la waa Lamine yaa fi ne, jëlal coupe bi, waxal ne yaa fi ne, jëlal coupe bi. Lamine bul nangu kenn di la xeex looyee. Man wax naa la li mu lay wax, wax naa man ak yow waxtaan nan, waaye waxtaan dafa am lu ko dagg. Li ko dagg nag benn kilifa bi lay woo ma coupé. Waaye dama ne la suba boo demee, man je suis de tout cœur avec toi. Waaye Lamine da nga juum. Xam nga tax nga juum? Parce que ñoom biñ tuddee Ousmane Sonko tey fii, koo fi ne sa yaay cagala, mu génne wala sa yaay cagala, da lay métti. Fii koo fi ne yaay jàmbur cagala, mu ne yow sa yaay cagala, mu métti la. Konko nag dañoo taxawoon ñoom opposition bi di xas Ousmane Sonko. Sonko am na li muy am, baleen ko, mën na porter plainte boppam. Sonko fu muy toog di woo procureur ne ko eh kii wax ci man lii ak nangam, wala saaga na lii wala nangam ak nangam, moom dégg ngeen ko lu wax, dinaa jël léegi les choses en main à ma façon de faire. Kon bàyyi leen ko mu def yëpp, bàyyi leen ko mu gouverner. Man ku saaga Sonko sama yoon nekkut ci. Xam nga laay bañ ab kuul naa ànd ak Ousmane Sonko. Dama ma gis benn APR nag di jege Ousmane Sonko. Bu leen neexee jege leen son excellence APR yi, bu leen neexee demee ngeen jege Jomaay. Waaye man ma gis benn waa APR di nuyu Ousmane Sonko, su ma yàpp boobaa ba keroog boobaa ma dagg sa loxo bi. Man moom fa laa nekk ak yéen, sama xeex yéen foofu la. Du ma nangu nag ngeen ànd ak Ousmane Sonko, yéen waa APR. Bu leen neexee nag ànd leen Jomaay.
Son excellence nag moom mooy le président de tous les Sénégalais, moom wax na ko. Waaye ana nag Diomaye, waaye man waa APR, bu ma leen seen ngeen di taxaw ak ci rang Ousmane Sonko di ko nuyu, wala ngeen di jéem a jokor leen jokor majo, waa ngeen xam sa quel bois suma suuf. Parce que man du ma nangu ngeen dem defi seen marche, wax la ngeen saf, la leen neex. Man ngeen ñëw, man mii, ah, man ne dama leen tontu, aw ma seen jot. Man xam man jot laa am. Ah, Birame Souleye génn na, wax na si mine bi, wax na si carrière yi, wax na si ñi nga xam ne amuñu këyit, ñi nga xam ne tey ji dañuy yàq mine bi ak pétrole bi. Man si loolu laay focus. Man ah, tonton Waly Diouf Bodiang moo fi def lu kenn defut. Ah, wax dëgg Yàlla, port baa ngi dox ba ñu jël jox ko, nommé ko port bu gën a dox si Afrique, ñu jox ko tonton Waly. Ah, loolu laay liggéey, loolu laay feeñal. Bañ nañ ko, dañoo tuddee suñu bopp Feeñal Digital, waaye waxuñu feeñal waxu jàmbur. Man waxu jàmbur sama nekkut si, ndax kenn dàqu maa xeex, kenn gënu maa wax, kenn ëpp mu fit, amul kenn si yéen nag. Ba may taxaw di wax ci Macky Sall boobu, amul kenn ku ko ñemee def. Léegi nag la pouvoir bi neex, son excellence du tëje Diomaye, loo ko wax baax na, son excellence loo ko wax baax na, moom nay ree, tukki, liggéey réew mi jaare. Waaye Ousmane Sonko, jokor maajo jokor leen, mel ni Sonko daal moom moo def, moom lañ joxoon càq présidentiel bi. Léegi nag ngeen génn di ko saaga wala di ko attaqué, ma génn di leen tontu. Aw ma seen temps, man aw ma seen temps. Waaye man opposition bi aw ma seen temps, dama leen raw a raw a raw a raw raw naa leen lu baree bari. Bu leen nangu, yéen patriotes yi, bu leen nangu nekk benn cancre. Xam nga la mooy cancre? Jàpp ne dañoo am ay abonné yu bëri, moo waxee si dara ñii dañ ma suivre. Man amul benn patriote bu ma ëpp fit. La ma taxawoon da ko wax Macky Sall, amul, gisuma benn patriote du ko wax. Amul leen fit, amul leen barki sëriñ fu. Billahi wallahi taalaay, bi ma demee Maroc, bi ma demee sama naare, ma ne ko war na Macky Sall fu mu dëkk, këram laa bëgg. Mu ne ma déedéet Assane, non non non, yow mu la ko wane da ngeen dugg ci biir kër gi, parce que xam na sama jikko. Man xam na ne man bu ma man xam na ne man su ma demee Maroc, lu may njëkk a def mooy naa xool Macky Sall fa la dëkk, fu muy yeewoo. Parce que man mënuma concevoir waa APR, man mënuma, man waa APR, yéen ñi nga xam ne maanaam tey jii da ngeen nekk ci Ousmane Sonko, ana Madiambal Diagne, ana ñeneen ak ñeneen, ak ñoom Doudou Ka, ana ngeen tey fi ngeen taxawoon naan Ousmane Sonko lu mu wax dëgg ak ana mu tey? Daw ngeen de, te dawul lan de, daw ngeen de, te génn réew mi te Ousmane Sonko moom waxu ci de, mun daa toog rek dëgg ñaa mën ne daw ngeen. Waaye kooku may gor. Waaye nag yéen patriotes yi laay waxal, bu leen nangu kenn di leen xeexee. Wax naa leen ko de. Ñeen nag gis naa ñeneen ñi nag ñoom beneen voie lañ jël. Xam ban voie lañ jël? Dem encaisser xaalis waa APR yi, ñuy saaga waa Pastef. Gis naa ko de si patriotes yi. Gis naa patriote boo xam ne day encaisser xaalis waa APR di ko solal, di ko waxal, di ko jox 100 000, mu may saaga man. Waaye kooku waxu talaguma ko, ndax amaguma jotam. Ndax keroog bañ ko bëggee ndox kër Soxna Bali, man maa ne Soxna Bali bàyyi ko. Soxna Bali woo ma biir kër néegam, ne ma Assane, ne ma ah doom, tooñ nga ma ne. Ma ne ko ah yaay booy, man bu la tooñee de wàcc naa liggéey. Mu ne ma xam ne kii nga fi indi amul lu ma yekkul si ko àdduna. Ma ne ko ah, damaa bëgg mu rafet rek, xam na daa juum, mais baal ko ngir jëmmi Sëñ Fallu, baal ko ngir jëmmi sa waajur bu góor, baal ko ngir jëmmi Sëñ Muntaxa. Waaye keroog Baye Fall dañ ko noonu a jàpp par quatre ko, Baye Fall dañ ko noonu par quatre si faay ko. Man maa ne soxna moom yi, soxna Bali, bàyyi ko, ñaan naa la ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Ñu fay ko 100 000, mu may attaqué man. Te fu ma ko ne puubal mu puub, fu ma ko ne puubal mu puub. Barki Serigne Touba Mbacke, gis naa ay patriotes yu ñuy fay 100 000 ñuy attaqué waa Pastef. Gis naa ay patriotes yoo xam ne dañuy bëggoon a influenceur lañu. Man du ma influenceur u kenn, man du ma influenceur u kenn. Sénégal benn influenceur moo fi am, muy Ousmane Sonko. Kenn moo mën a wax ñëpp bàyyi ko xel, muy Ousmane Sonko. Kooku la ñu àndal di ko gunge. Waaye nekkuma influenceur u kenn, nekkuma di xeexal kenn. Xeex naa la ma doon xeex, dugg naa kaso, ñii faat nañ si, Yàlla leen Yàlla yërëm. Kon nag li sama devoir mooy orienté Sénégalais en 2029, le projet bi nga xam ne maanaam tey jii moo la son excellence teg, muy le projet 2050. Ma xool la laa si participer, man la laa si mën a def. Li mu si mën a def mooy am samay tool. Loolu la ma Yàlla may, ma doon benn agriculteur boo xam ne maanaam tey jii xam naa si wàllum mbay, xam naa si wàllum agriculture. Ma wax si indi sama participation, waaye pas ay waxu kasaw kasaw, waxu jàmbur, di partage ay yëfi jàmbur. Sama yoon nekk si waxu jàmbur, ndax yenn parti yi day dugg seen bopp.
Léegi da ngeen ne wax seen waxi bopp nag, ñëw nag encore vers toile bi wéy man nangam. Lamine Daaru, bu la kenn dugal, boo demee bu jaree baalu ne ko damaa juum. Foofu laay waxee. Man keroog ba taxawee procureur bi waxee ndax yow yaa saaga Macky Sall, dama ne ko man maa ko saaga man. Mu ne ndax ma teg vidéo bi, ne ko teg ko, ndax la ma si bëggoon am na ko, ndax Macky Sall dégg na vidéo bi ma koy saaga, dégg na ko moom, ndax li ma def du ma ko baal. Macky Sall, li ma def, bu ma amoon su ma amoon potel benn balu fital, man laa wax ne man su ma amoon benn balu fital boo xam ne dañ ko war a dingal, du ma bi man nu ma wàcc Sëñ Touba, munu ma bàyyi Macky, munu ma ko. Waaye nag kon ci ma kilifa moom ma ñaan na bàyyil Macky, banaa ko. Waaye kenn bu suñu bëri ñeente man ak moom, Macky Sall dina xam ne bàyyam juru góor. Macky Sall dina xam ne bàyyam juru góor. Xam nga dem na fi ànd ak, dem na si aéroport bi ànd ak benn, ànd ak jabar ak benn xale bu jigéen, mu koy wax mu ne ñu jàpp xale bu jigéen bi. Macky Sall maanaam suñu bëri bu ñeentee mu xam ne bàyyam juru góor, mu xam ne bàyyam góor jigéen la jur. Man fa laa toll ak Macky Sall. Kon maa leen gën a yegg, maa leen gën a kànkir, maa leen ëpp fit. Waaye yéen ñi nga xam ne tey jii nii yéen a si réseaux sociaux yi di wooyee seen ay influenceur, bu leen kenn xeex looyee, ndax li ñu bëgg bu leen ko def. Dañuy bëgg di leen dugal foo xam ne boo liggéey. Waaw, Lamine Darou, waaw, li nga def merci, jërëjëf, li nga wax APR noonu la. Dañ lay dugal, ñoom ñooy continuer di la woo téléphone naan la non, ah, je suis de tout cœur avec toi, je suis de tout cœur avec toi. Te dégguñ ak tout cœur avec toi de. Balaa ngoo xam man kaso bi ma demee kaso ba, benn patriote seet ma fa kenn. Bi ma njëkkee jàpp, jàpp ko métti ba, am na ñaari nit ay patriotes yoo xam ne ñu ngi si biir parti bi, ñeneen patriote la yaay. Man maa leen oo téléphone ne leen lu tax yéen ñëw leen seet si ma. Kenn ki ne ma mooy fan yi mu ngi génn di wax rek 100 000 francs yi nga ko fay nag, xam naa ne jeex na. Mu ne man yoruma carte d'identité, waaye su ma ñëwee Dakar dañ may jàpp. Moom ma wax loolu de, yoruma carte d'identité, waaye su ma ñëwee dañ may jàpp. Kon kooku xam ne man maa ëpp bàyyam fit. Ma wax keneen ki ne ma, keneen ki ne ma mënumaa ñëw, man su ma ñëwee Dakar gars yi jàpp ma. Barki Serigne Touba Mbacke, ma wax leen ne man bi may am fit boobu xaw ma sax Ousmane Sonko, bi may judd di am fit boobu xaw ma sax son excellence, bi may am fit boobu mën na ma waat Sëñ Touba, maa ngi ragal sama fit bi toog si lem sama genn ba mu ron toog noppi. Waaye gis naa ay patriotes yoo xam ne man gis naa leen nii, dina leen jàpp, di leen tëj ci kaso bi, parce que li ñuy wax ak li ñu Ousmane Sonko sant du benn. Li ñu Ousmane, man li ñu Ousmane Sonko sant moom, man moom wax dëgg Yàlla nee naa ko kay jàmm si jàmm Rasulullah. Waaw kay, man fa laa toll. Man bi ma Sonko waxee loolu, dama ko ne woo, jël nga ndam li, coupe bi jël nga ko, raaya bi jël nga ko. Waaw kay, kooku da nga man ku ma saaga bàyyil banaa ma bàyyi. Kooku nag yow mën nga wax procureur, mën nga wax ministre de la justice, yee yaa ko woon pour mu jàpp ma banaa. Moom Lamine Daaru, man da nga gis bi ñuy wax Ousmane Sonko ma génn tudd sama Lamine, wala da nga maa gën a bëgg Ousmane Sonko, wala da nga maa gën a xës Ousmane Sonko? Waaye dama lay wax en tant que frère, en tant que doma dom, góor ak góor peace. Boo demee bin bin, ah, commissaire, boo demee commissaire Djidiack da lay woo ne la kaay ñëwul tegal la ataaya, ne la looy naan, ngay ñëw ne la nii, ah, Djidiack xam naa ko de, nit ku baax commissaire Djidiack nii lay def, xeet la neen. Waaye loolu naan nga ne ko non, nga ne ko non, merci, merci, mu ne non, naan ndox, non, naan café wala mu ne fekk mu ngi duwee sa xel, mu ngi xool sa xel mi lay, sa xel mi lay téye, xool ne sa xel mi. Waaye bis boo fippoo di nga wax loo wax loo xam ne day dugal, da lay dugal. Lamine, boo demee ne leen damaa meroon, dañoo waxoon génn mer, ma génn mer. Après nag voilà, Yàlla moo fa nekk, ndax dafoo loo xam ne Yàlla da lay fay lu bon, déedéet. Waaye man daa la wax de, biñ mën ma Assane yaa saaga Macky, dama leen ko waaw, man maa saaga Macky, jàpp ko foofu nag, jàpp suma ñàmbur, parce que man naa ko dama assumer suma responsabilité. Kon nag nit bu demee bay wax ci loo xam ne maanaam tey jii nii ñëpp gis nañ mu viral, assumer ne man maa ko wax, waaye dama meroon. Waaye nag boo demee bañ la jox at kii ne la noonu, xool Yàlla boo tasee yenn accident yi nag ne la non, yow naan café, looy naan café wala ah waaw kay, non, yow si laa dama lay suivre, dama lay wax non, dama lay suivre, dañ lay suivre, pourtant ah waxoo dara lu ay ah nangam nangam, fekk ñu ngi use sa mind. Xoolal, woo nañ procureur ci suuf, procureur mooy dugal article yi, ñu ngi lay bomb nag, ñu ñaan bombal cere ji, waaw, di bomb cere ji nag. Nga yaakaar ne xoolal gars yi dañ lay bàyyi, duñ la bàyyi de. Ah, dugal yeneen question. Ah Lamine, yaa waxoon lii, est-ce que yow lañ tudd, est-ce que yow lañ wax? Nga ne ah non, c'est que boo ne c'est que rek daanu nga. Lamine, boo ne c'est que daanu. Lamine Darou, neuf chefs d'inculpation lañu ma dóoral, neuf chefs d'inculpation. Bi si njëkk mooy Menace de mort Adji Sarr. Deuxième bi, menace de mort Macky Sall. Deuxième bi mooy gendarmerie, menace de mort gendarmerie, police, armée de l'air, armée de terre, marine nationale, sapeur pompier. Bi ma si gën a métti nekk mooy eaux et forêt. Ñu ne ma damay menacé waa eaux et forêt. Waa man Azoura, man Azoura, ku ma fekk may menacé waa eaux et forêt, man ñi nga xam ne maanaam tey jii ni ñoom dóoruñ fayuñ, ñu ngi si garab yi di xool environnement bi ndax mu ngi doxam doxul, ndax garab yi deneen deewuñ. Ku ma fekk may ne menacé, man fa la may fekk. Loolu ma jàppee woon de. Sama neuf chefs d'inculpation yi laaj leen maître Tall ak maître Khoureychi, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Neuf chefs d'inculpation: menace de mort police, gendarmerie, armée de l'air, armée de mer, terre, marine nationale, la douane, sapeur ak eaux et forêt. Ñu ne man damay menacé waa eaux et forêt. Man lo dama lay wax de, mun na Serigne Touba, loolu lañ ma dooroon man. Pour que na ma signé, ma ne ko du ma ko signé. Comme ni ngay waxee Lamine daal, du ma ko signé. Waaye déggoo ma de. Ñu ne ma retourné fële Rëbës, ma retourné Rëbës tam te di nelaw. Ma toog 3 mois, ñu woon ma: Azoura oui, waaw, nangam nangam, ndax sa tànk baa ngi tane. Boobu maa ngi feebar bi bëgg a dee. Moo tax bu ñu ne nañ bàyyi Farba Ngom, damay métti. Man maa gën a métti la Farba Ngom, ndax man dama demoon ba sama nerf sciatique bi munu ma toog, munu ma taxaw, damay tëdd. Barki Alxuraanu Karim, tëdd rek mooy ma sama nerf bi mën a bàyyi. Di crise nag, boole ko ay crise, boole ko ay crise yu méttee métti. Chaque 2 jours ñu yóbbu ma hôpital, chaque 2 jours. Saa yi ma daanoon crise, sama copain lay woo, Fadilou Keita. Nee leen woo leen ma Fadilou Keita, woo leen ma ko, ndax moom moo nekkoon sama kilifa si parti bi. Moom laa doon woo ak Diop Taïf, wala ma woo Yarga Si. Ñooñu laa doon woo, ñooñu rek ñoo nekkoon sama kilifa si biir parti bi. Ñoo xam ne Diop Taïf sama xarit la, Yarga Si sama xarit la, mais Fadilou Keita moo nekkoon sama kilifa si parti foofu noonu si Rebeuss. Moo tax moom laa doon woo, woo leen ma Fadilou. Bu ñëwee ne ma lan la, ma ne ko mënatuma. Sama boobu li may yëg suma si yaram bi, dee moo ma gënoon loolu dee, ndax man dama demoon damay dee, ndax sama nerf bi munu. Da ngeen xamul nerf sciatique mooy diggante yax bi ak salit bi, day képp, day képp tëccu. Loolu nag foofu lay nekk nag, tant que opéré wuñ ko du deñ. Moo tax ma la Lamine, en tant que frère, je te dis, man sa frère, man Azoura sa frère, boo demee fit bi nga am, bu ko yebbi, bu ko yebbi de. Xam naa ne sa fit li muy daw, xam naa ne am nga fit, waaye buñ la waxee, waxal la nga war a wax ci vidéo bi, bul si wax dara, bu ci yokk. Waxal, bu ñu waxee nga ne ah maa juum, bu jëree baalu nga ne maa baalu. Lay wax de, ndax waa APR li leen lañ bëgg, fexe distraire patriotes yi, fexe jàpp patriotes yi. Lii rek moo leen ñor, dara ñoru leen, dara neexu leen, parce que xam nañ mënuñ jot ci Ousmane Sonko. Xam nañ li ñu wax mooy seen làmmiñ yi dañoo rëy làmmiñ. Genre Assane Diouf nga xam ne maanaam dafa moom day tux yàmbaa, day naan sàngara, ah amul lu mu deful ci àddunaam. Kooku dafa perte, kooku dafa perte. Léegi mënoo gis ni ku perte ngeen di ànd ak moom di tasaare ay vidéo am, di wax si moom, di ko may bës. Day det du ma wax si yow, du ma man mus. Yéen dem leen ngeen xool sama page, ndax mës ngeen gis may partager ay waxu jàmbur si opposition bi? Du ma ko def. Waaye yenn patriotes yi, am na benn boy boo xam ne moom dinaa ko porter plainte, xaw ma mag la, xaw ma lan muy, xaw ma la son excellence. Kooku moo gën a naa fekk ñëpp. Kooku ku dugal, ku dugg moo la dugal, na am naa fekk la contre naa fekk dëgg. Boo ko bëgg gis, dama la gis son excellence. Man mi amul lu ma fi defut. Azoura dañ ko jàpp, dañ ko jàpp. Am na yenn patriotes yu bëree bare bare bare, ñoom la ngay wax say wax, wax ji au lieu ñu woo la ne la ah li nga waxee nii déedéet, non, c'est que c'est-à-dire bul waxee nii, wax la dëgg, dañ la naan noo jërëjëf, naan la noo trophée bi yaa ko moom, jëlal trophée bi. Xoolal, dañ lay jox trophée de. Man kay xaaral moo leen trophée bi. Ana kubba kubbi lañ la jox de, nan la lalal basang te jaay ko cax, kubbi yaa ko moom, te jaayoo ko cax lalu basang, naan la jëlal yow yaa waa góor kubbi. Waaw, moo tax ma ne la Lamine, en tant que frère, ku la jiitu si néegu la ne moo lay mën a wax dëgg. Boo demee bu ñu leen naanal café ngeen leen doy na, ça va. Bu ñu leen ndox ngeen leen non, c'est bon. Waaw kay, bul wax tant que newuñ la Lamine, est-ce que lii, est-ce que là, est-ce que lee, nga doog expliquer. Parce que xam naa ne man avocat yi ñoom buñ fa présent yi rek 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 doo tëddi kaso, barki Serigne Touba, ndax amuñu article bu la mën a buñ la mën a jàppee. Mais xam nañu bëgg nga wax le contraire, wala nga ne non, c'est que c'est-à-dire non bi may nangam man nangam, déedéet. Ne leen wax ji man maa ko wax, lii moo tax ma wax ko, wax na ma ko côté boobu, tudd ma turu kenn.
Dañoo wax, ma wax, point. Tudd ma tudd kenn, ndax Lamine ci vidéo tudd tudd kenn. Man yàgg man boo waxee boo laaj ñu ma gën a bañ ci àdduna, waa APR la. Yéen laa gën a bañ. Yàlla moo joxoon caabi àjjana, ñu ne ma Assane ñuy dugg àjjana, ñu dugg àjjana. Dama ko Yàlla miroir bi nekkoon si kaw suuf, jox ma miroir bi, mu jox miroir, ma xool seetu bi. Ñi far APR yëpp ma segg leen, tege leen ne ñi ma yóbbu safara jaxan na ma, ñi ma yóbbu ojo, ñi ma yóbbu aha jaxaa. Voilà, ndax man yéenewuma leen dara lu dul safara. Waa man maa wax loolu. Man waa APR yéenewuma leen dara lu dul safara, ndax ay nit yu bon ngeen. Ak yeneen télé yi nga xam ne maanaam tey jii télé naafeq yi, ma yàgg naa fi wax ne télé naafeq yi ngeen ne Azoura li muy wax, Sonko génn comme confirmé loolu. Bi mu ne waa TFM ay naafeq lañ, bu ne waa Sen TV ay naafeq lañ, ñoo fa ne. Anañu dégg ngeen Ousmane, li tax wax leen Ousmane Sonko naafeq la? Ah, yéen comme kon patriote ay naafeq ngeen. Man bi fi génnee wax ne ñii télé naafeq la, ñu bëri ma ne woon non Azoura nangam. Kon dans les li may wax, dans la police y a beaucoup de policiers, mais y a peu d'alkaati. Wax ji nag ñu ko ñoom ku am xam du ko dégg. Dama ni dans la police y a beaucoup de policiers, mais y a peu d'alkaati. Ñu ne si biir patriote yi am nañ ay patriotes, waaye am nañ ay patriotes sëgg. Ñoom lu ñu ay patriotes, lu ñu bëgg mooy dugal la. Bu ñu amee seen combat, seen affaire ne la waay waay tey dama am benn événement, doo ñëw jàpp si. Man daanaa la wax, man nit mënumaa fay communication nit amut. Ousmane Sonko sax mënumaa fay li mu defal Ousmane Sonko, mënuma ko fay. Su ma ko fayekoon mënuma ko fay, mënuma ko fay. Ousmane Sonko vidéo yu ma ko defal, su fekkee dama koy fay, mënuma ko fay. Waaye li mu Ousmane Sonko defal man si àdduna, man su ma dajaloon sama vidéo yëpp, dajale suñu waa kër yëpp, mënuma ko fay Ousmane Sonko. Man su ma dajaloon suñu waa kër yëpp, dajale suñu dama dajale ñëpp, mënu maa fay Ousmane Sonko. Franchement man fa laa yem. Waaye patriote yi am na ñoo xam ne dama leen di wax benn affaire. Barki Serigne Touba Mbacké, buñ sañoon ñu xëy na jàpp nañ Azoura, ñu xëy na jàpp nañ Lamine Daaru, jàpp nañ diw, jàpp nañ Madane, jàpp nañ Masamba. Bëgguñu Sonko, dañ koy mbubboo rek. Am na ñoo xam ne nag ñoom dañuy liggéey si Ousmane Sonko. Xam dañuy liggéey Ousmane Sonko, dañuy xëy taal seen live naan damaa bëgg Sonko, di jaay benn affaire. Waa peut-être kaa leen jënd. Waa Europe nekk fële, diaspora bi, xam nga ñoom dañoo kës Ousmane Sonko. Boo leen damay jaay bant, boo leen damay jaay bant bale sax ñu jënd ko. Waa Europe moom, man ñoom dama leen simil sàpp. Ñoom boo leen damay jaay bant almet bi ñu ko ba pare nga def si yëpp si almet bi. Ñoom duñu xool almet bi man am na, baax na baaxul de. Ñoom almet bi dañuy xool ndax am ndax ñoom almet bi yow mi ko yor, yow mii ku dëggu nga rek, ñoom pare nañ si yow. Ñoom dañ lay jàpp, dañ lay jàpp. Waa diaspora bi simil rek nga ne da ngay jaay lii, capuchon bi lii nii, cap lii ne damay jaay lii. La nga dégg ku la woo yërëm la, ndeysaan, ay waay ndeysaan, ay waay yërëm leen ko moom nag ndeysaan. Nga gis ku la envoyé benn ne la waaye jox ma si numéro, nga gis donne-moi votre numéro téléphone. Xoolal nga jox numéro téléphone, mu envoyé benn 50 000. Xoolal ñoom dañoo xër si ñoom, dañoo xër. Ndax fa ne gis ngeen kaay foofu fi muy génn di attaqué Ousmane Sonko. Waaye kooku pare guma ci moom. Kooku man dama am ay dossier personnel, dama am ay dossier personnel. Ndax man wax dëgg Yàlla bëggu moon dugg si lu bare. Waaye Lamine Daaru moo tax ma def live bi. Dama ko ne moom frère, boo demee suba, xoolal sa fit bi, sa fit bi baar gam nekkoon na fa toll bu mu wàcc. Gars yi dañ lay peese, lay dugal ay questions yoo xam ne boo ko répondre yaa ngi daanu ci suuf. Man bi ma dugalee vidéo yi, dañu ma vidéo yi ñaata mois la def. Ma wax leen man vidéo yi yaa si la 9 mois, ndax vidéo yaa ko def, ma teg ko, man leen teg leen ko. Li ñu ci wax, loo ci wax, man leen man maa ko wax, rëccu ma ci benn yoon. Assumer sama responsable. Lamine Darou, assumer ses responsabilités. Waa APR, man su ma amoon, man su ma Yàlla mayoon bant àjjana wala bant safara, ñoom ñëpp ma dugal leen safara, ndax man bëgguma leen. Man moom wax naa leen ko, waaw, man bëgguma leen. Sonko tamit xam naa ne bëggul waa APR, bëggu leen. Ni ma bañee ñoon, xaaral ma wax leen benn affaire, ni ma bañee APR, Sonko tamit noonu la bañee waa APR, bëggu leen. Damay wax de. Kon nag ñun nañu xoolaat suñu taxawaay, nañu xoolaat bu baax la ñuy wax, nañu xoolaat bu baax a baax a baax fu ñuy teg suñu tànk yi. Ndax du Ousmane Sonko moo ñuy défendre, déedéet, ndax talu ko sax, talu ko de, talu ko. Ñun ñoo fi nekk naan waaye damay dem wuy ji bindi posté nangam nangam. Nga gis gars yi naa fekk yi ne si kii yeneen médias yi naa leen waaw ni nga ko jàppee nangam man nangam. Ah man dépassé naa niveau boobu. Man xam ban niveau laa toll. Cheikh Omar Diagne wax ma tontu ko. Xam ban niveau laa toll. Maanaam Bougane Gueye génn tontu ma tontu ko. Xam ban niveau laa toll. Barthélémy Dias génn xaju bal ko moom ma tontu ko. Man ci niveau boobu laa ne. Man nekkuma ci niveau boo xam ne booy yi nga xam ne maanaam ay mbaam xuux lañu, booy APR yi nga xam ne ay mbaam xuux lañu. Xam nga mbaam xuux mooy ku bëggu dara, Mooy fekk puub fu puub nekk ak saleté mën a man foofu laa leen qualifié. Man mbaam xuux yi du ma wax ak ñoom. Booy APR mbaam xuux yi du ma wax ak ñoom. Man dama ne képp ku bëgg Macky Sall am mbaam xuux nga. Xanaa man maa assumé sama responsabilité. Kon man maa wax, man képp ku bëgg Macky Sall, képp ku booy yi nga gis ñu bëgg Macky Sall, leen naan Macky Sall nang, man maa leen ni ñoom ñëpp dama leen considérer comme ay mbaam xuux, ndax xamuñu luy réew mi di doxee, xamuñu réew mi. Koo ci gis moo ngi góoxi leex ndax mer gu mer. Yéen nag booy nag ñooy génn def ay affaire, ah, jël ay micro dem fële taxaw di leen. Patriotes yi bañ leen loolu. Nañu reste unis, nañu bëgg suñu biir, nañu jàppale suñu biir, te aussi nañu yéen a jàmm suñu biir, nañu yéen a jàmm suñu biir, nañu yéen a jàmm suñu biir. Lépp nag Ousmane Sonko moo ko waral, ndax moom mooy ndey mbiligi, moo tax ñu bëgg, moo tax ma bëgg diw, bëgg diw, bëgg diw, bëgg di ma bëgg keneen. Kon nag bu demee nag ba mu nar a demee nii, man mën naa téye sama bopp de, ndax man kenn moomu ma. Waaye nag nañu respecté suñu biir, nañu joxante suñu biir, nañu jàppalante suñu biir, te bàyyi soxor gi, bàyyi iñaan gi, bàyyi nettali, bàyyi wax lu amut, bàyyi ay wax wala xam ne sa yoon nekkut ci. Ñun patriote laay wax, ndax foo xam ne ñoo xam ne ba léegi xamuñu ñoom dañoo ne si pouvoir, xamuñu ko. Waaye man nag, man damaa xam, xàmmee, ràññee. Damaa toog rek, man nee na ma dootuma tontu benn bajo bajo. Ñu may tontu dëgg-dëgg, wax naa leen ko. Maanaam xajo balcon génn ma tontu ko, wala Cheikh Omar Diagne mi nga xam ne maanaam bëggul Sonko. Man bi ma toogee ak Sonko, man maa ko ne président ma Sonko, mu ne ko Cheikh Omar Diagne bëggu la. Nit ku boo gis nit ku ingrat mooy Cheikh Omar Diagne. Booy gis nit ku bon, jàpp Cheikh Omar Diagne. Booy gis naa fekk, jàpp Cheikh Omar Diagne. Booy gis nit ku soxor, jàpp Cheikh Omar Diagne. Booy gis nit ku bon, jàpp Cheikh Omar Diagne. Lu tax Cheikh Omar Diagne woowuñ ko moom, laaj ko ne ko yow ki ngay wax, leader bi ngay wax ne maanaam dafa jëlee ay nit de Casamance à Dakar pour ñu yàq réew mi, lu tax woowuñ ko? Lu tax justice woowuñ Cheikh Omar Diagne? Waaye léegi laaj naa leen, Cheikh Omar Diagne biñ ko jàppee mu dem Rebeuss, man fa la ma fekk. Barki Seydina Mohamed, ñu simmi ko ba mu set, mun du simmee ko. Gars yi nar a wat sikkim bi, dañ ko wat, mu nee na day xeex, day xeex, gars yi wat ko. Bi mu xamee ne fii du fi am jàmm parce que ay patriote kese ba fi nekk, parce que mu bëggul Sonko. Waa léegi Cheikh Omar Diagne biñ ko jàppee, dama laajte, biñ jàppee Cheikh Omar Diagne mu dem Rebeuss, moom il a fait tout pour dem Cap Manuel pour fekki Diomaye. Waa léegi Cheikh Omar Diagne lan moo koy yóbbu de Rebeuss à Cap Manuel? Nañ ma tànn. Cheikh Omar Diagne lan moo ko yóbbu Cap Manuel? Il faut poser la question. Cheikh Omar Diagne li mu bëggoon mooy jege son excellence, parce que xam na ne Ousmane Sonko, gars yi dinañ def tout ba yàq ko, moom lay teg, parce que doful. Waaye bu ma déggee ñooy Cheikh Omar Diagne il est professeur. Cheikh Omar Diagne, tu es professeur de qui et tu es professeur de quoi? Xanaa professeur de fen ak bañ Ousmane Sonko, professeur de fen ak bañ Ousmane Sonko. Booy gis maanaam man bu ma gisee nit ku bëgg Macky Sall, dama leen nan ne yow mii mbaam xuux sax ñoo la tane. Maanaam ab xaj, ab xaj sax moo tane ñu bëgg Macky Sall. Xaj, xam nga xaj moom dina am lu muy bëgg, lu muy bañ. Xaj dina toog ba 4 heures du matin sax gis benn nit ñi romb sax mbow. Mais ñooñu xaj sax moo gën waa APR yi. Man damaa koy man damaa assumé sama responsabilité. Kooku nag réew mi foofu la toll. Man bëgguma leen, bëggu leen ma saaga leen suma ndey, garaawut. Amin laay wax, jërëjëf, ndax damaa raw seen ndey, raw seen baay. Waaw, raw naa seen ndey, raw seen baay. Jamono bu ma amee, bu ma demee ba am 90 ans, ñu ne ah, réew mi de am na ñu doon xeex, gune yi si lañ bokkoon, mag mii si la bokkoon, mi Azoura, Azoura kaay. Waaye doo si dégg mukk ce genre gi. Man balaa maa xam ne yéen waa APR seen papa yi jur na góor, balaa maa xam ne seen baay yi jur nañ góor, ku mu si romb si mbedd na ma Assane, man APR laa bokk, man maa doon wax lii. Waa nga xam ne sa baay juru góor. Man foofu laa yem ak yéen, ndax man xam ngeen ma, man maa seen cokkal muus, man maa seen cokkal muus. Man yéen waa APR yi, man ngeen di musloo de, man rek ngeen di musloo, ndax man seen cokkal muus man la. Li ngeen gën a bëgg nag laa taxaw ne leen yee Macky Sall, man maa saaga ndeyam. Waaw, li ki ngeen gën a bëgg dama taxaw, procureur na ma Assane yaa ko saaga, man maa saaga ndey Macky Sall, man la assumé. Waaw góor, waaye fii ngeen ne di laxatu de. Góor yàlla dëgg da ngay génn wax la nga war a wax. Góor yàlla kooku man lu ma man ak maa bëgg góor, waaye góor jigéen laxatu si ay ginnaaw bañ a def ay profil. Oh, man bëgguma góor jigéen, man damaa bëgg góor ak maa bëgg góor, man damaa bëgg góor yàlla. Moo tax su ma gisee góor yàlla def yëfi góor damay neex. Waaye góor jigéen yi APR yi nga xam ne ay góor jigéen dafa ne yónnee ay journaliste rek ne si ginnaaw kii di wax ak di nangam, man nekkuma ci yooyu de. Man góor jigéen, man guma wax góor jigéen. Man je parle avec des gentlemen, man dama wax Baay Faal laay waxal, parce que am real man.
Am real man. Man ku ma gis xam ne man xoolal, góor Yàlla ngay waxal. Man xoolal, dama lay wax ba si jigéen ñi may bëgg naan Assane dama laa fan, dama laa naan, dañu xam ne góor Yàlla lañ fan, am nañ góor Yàlla dëgg. Waaye góor jigéen ñi, man waa APR gisuma fa góor mukk. Opposition bii gisuma fa ñoo xam ne ñoo ay moo ñoo ba ma yow parce que Sëñ Tuubaa Mbàkke même sama jàmm. Booy wër nit ku naafeq rek, jàppal Cheikh Omar Diagne. Booy wër nit ku dof rek, nit ku xamadi, ku gën a réew naan dafa am xam-xam, jàppal Cheikh Omar Diagne. Man maa ko wax, man maa ne Cheikh Omar Diagne fenkat nga. Waaye wax naa ko man Sonko, dinaa ko président Sonko, Cheikh Omar Diagne bëggu la. Waaye Cheikh Omar Diagne, balaa maa xam ne yow Cheikh Omar Diagne yow góor nga, élection locale yi demal nga foo. Waa Cheikh Omar Diagne fa la dëkk? O man Cheikh Omar Diagne, man xam na man kaw laa dëkk. Élection locale yi dama àndandoo ak Serigne Mboup, xeexal ko ba mu gagné. Au moins am na, man fal naa maire, fal naa premier ministre, fal naa président de la République, fal naa ay député. Waa Cheikh Omar Diagne, yow koo fal? Ce mouvement bi, mouvement wu lu ñu fal, maa ngi lay xas élection, maa ngi lay xas élection locale yi. Dinaa xool da nga nekk maire wala doo nekk maire. Dinaa xool da nga nekk maire wala doo nekk maire. Waaye yow nekk goo maire, nekk goo député, ama woo benn xam-xam, ama goo dara, jere woo dara si réew mi. Loolu way man professeur laa. Ban professeur? Cheikh Omar Diagne kan nga jàngal? Topp Ousmane Sonko, bu demee Chine nga ne baaxul, bu demee Italie nga ne baaxul, lu wax yàq deram. Bu amee benn fenkat yow la ak patriote yi lay jàppale. Moo tax man gëwuma leen, man yenn patriote gëwuma leen sax, du ma ànd ak ñoom, mu leen sax nuyu, lijjantuma leen. Ñu bëgg Sonko, bëgg Diomaye, bëgg sama nekkul ci ñoom. Bu ñu amee ngir dew ma, bu ñu amee xew dew ma, samay nekkul ci ñoom. Woowu ma leen, woowu ma leen, woowuñu ma. Maa ngi toog jàpp sama ñàmbur, kuul sama kuul. Bu ñu dajee, boo ma nuyoo ça va, boo ma nuyul ça va, joxo ma lekk, joxo ma naan, samay nekkul ci ñoom. Ñi ma war a communiquer maa ngi communiquer ak ñoom, ñu ma war a ànd maa ngi ànd ak ñoom. Waaw, dañaan bukki dañuy ànd ak bukki, bëy day ànd ak bëy, gaynde ànd ak gaynde. Man gaynde laa, mënuma ànd ak bëy ak bukki, damay lekk, mënuma ànd ak ñoom. Patriote yi nag dafa am ñoo xam ne nag si suñ biir dafa am ay bukki, am ay dëmm, am ay moxo dëmm, am ay soro ñaar, am ay soro ñaar si biir patriote yi. Am nañ si ay soro ñaar ñoo xam ne man dañuy fekk gaynde lekk, bukki lekk, mu def ndesit ñu lekk. Soro ñaar mooy lekk ndesit. Man du ma lekk ndesit nag. Man kenn du ma gis may lekk ndesit. Man kay damay dem rëb bi ñëw lekk, jox la nga lekk. Boo lekkee baax na, boo lekkul yàq am noonu laa fa laa tolloog yéen. Bu ngeen ma nuyoo baax na, su ngeen ma nuyoo baax na, sama yoon nekkul ci yéen, fa laa toll ci yéen. Waaye maa ngi ne wax ne Cheikh Omar Diagne, man wax leen Cheikh Omar Diagne lan moo tax ñu dàq ko, lan moo tax son excellence Diomaye mii dàq ko. Wax leen ko na ko du ko wax de. Lu tax ñu dàq Cheikh Omar Diagne, bu ko waxul dans 2 semaines laa ko may, dinaa génn wax ko. Man damaa rus, man bi ma déggee loolu dama rus. Ma ne kon ah, kon Cheikh Omar Diagne kon la ilaha illallah, kon moom yaram gi muy ne dafa yaram ak li muy toog naan ay non man di so ay yëre yu gudd ak di wengal kabak lay Cheikh Omar Diagne, li tax son excellence dàq ko biir palais? Laaj Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne, balaa nga xam ne yow sa baay jur na góor, da ngay taxaw nga ne Ousmane Sonko man bëgguma la, ma xam ne voilà sa combat, sama combat ak yow dina tàmbali. Waaye mën na ma was Sëriñ Tuubaa, sama combat ak yow tey laa ko tàmbali. Man maa la ko wax, man maa la wax loolu. Yow man combat wu ma booy APR mbaam xuuxi de, man xam nga laay combat fu ne nii, Cheikh Omar Diagne ak xaju balcon.